Salaamaaleykum suñu mbokk internet, ñoo ngi ziar ñëpp, di béggee ñëpp, di ñëw yéen ci information bés bi tey di vendredi 12 août 2022. Waaye laata loolu, ñoo ngi ñaan képp koo xam ne gën nga ci page bi te abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné te la notification bi, su ko defee suñu yenn vidéo ñu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a jot. Ñu door information bés bi nag, door rek ak joueur bi nga xamante ne mooy Nicolas Vlasic, nekk fële ci West Ham. Waa West Ham nag aal nañ ko ki nga xamante ne mooy Torino fële ca Italie avec option d'achat, moo ngi toll ci 15 millions d'euros. Waa Torino nag jot nañ joueur boobu di Vlasic comme prêt, jógee fële na ca West Ham ngir doxal tey ren jii nii foofu ne ci Torino. Bu ñu jógee ci Torino, ñu wax ci ki nga xamante ne mooy Milan. Ñoom nag seen défenseur bi di Tomori lañ bëgg prolonger ba 2027. Tomori nag nekk défenseur boo xamante ne AS Milan compté na ci moom loolu sax, ba tax na Milan ngi def le tout pour que kooku noonu Tomori nekk défenseur central prolonger contrat am ba 2027. Waa Milan nag ñoo ngi dox ci loolu pour que joueur bi mën a prolonger contrat am ngir jàppale équipe boobu di champion Italie ren ji ci championnat. Bu ñu jógee ci Milan, ñu wax ci ñi nga xamante ñooy Napoli. Ñoom nag ñoo ngi def le tout pour récupérer góol bi nga xamante mooy Keylor Navas, nekk fële ci Paris Saint-Germain, te kii coach bi di Galtier considéré comme deuxième gardien ci kanam ki nga xamante ne mooy Donnarumma, di góol italien boobu noonu. Donnarumma nag la Galtier def comme góol numéro 1, maanaam Keylor Navas moo nekk remplaçant. Loolu ne tax na nag manque de temps boobu mun a ran foofu noonu ca Italie, te foofu noonu ca Paris Saint-Germain. Ñii di waa Napoli nag ñoo ngi accéléré seen dossier boobu noonu pour jënd góol boobu ne di Keylor Navas pour mu ñëw foofu ne doxal ca Napoli. Ba tey ca Milan, ginnaaw ba leen Renato Sanches rawee dem fële ca Paris Saint-Germain, Milan tamit ñoo ngi dox pour recruter joueur bi di Baptiste Santa Maria, nekk fële ci Stade Rennes. Milieu terrain la lool, xale nga tamit mën loolu muy def. Tax na Milan da bala kii rawee Renato Sanches dem signé fële ca Paris Saint-Germain. Waaye Milan nag ñoo ngi def le tout pour récupérer ki nga xam ne mooy Baptiste Santa Maria, nekk fële ci Stade Rennes, pour mu ñëw doxal foofu noonu ci milieu terrain. Ba tey ñu ngi France, wax ci ki nga xamante mooy Paris Saint-Germain. Ñoom nag ñoo ngi def le tout pour récupérer excentré bii ni nii di Rashford, di fóolu fële na la ca Manchester United. Ginnaaw équipe boobu di Manchester United amee ay jafe-jafe, Paris Saint-Germain nag lu mu bëgg mooy récupérer excentré bu anglais bi di Rashford. Marcus Rashford nag nekk na joueur boo xamante ne waaye Manchester United dañoo compté ci moom lool sax, ba pour ñu jaay ko dana nekk loo xamante ne du yomb. Waaye nag waa Paris ñoo ngi def le tout pour récupérer joueur boobu noonu nga xamante ne mooy Rashford. Ba tey joueur bi di Fofana, du foofu fële Leicester City, club yu bëri ñëw jógoon nañ pour jënd ko nag, ku ci mel ni Paris Saint-Germain boobu noonu ak ki nga xamante ne mooy Chelsea. Waaye nag seen coach bi di Brendan Rodgers moo génn xamal ne moom nag bëggul ñu jaay défenseur boobu di Fofana, nag compté na ci moom lool pour atum ren gi nii. Bëgg na lool ki nga xamante ne mooy Fofana des foofu ci Leicester City ngir doxal foofu noonu. Ba tax na daal yaakaar mun na tas diggante Paris Saint-Germain ak club bi nga xamante ne soxla woon na joueur bi di Wesley Fofana. Ki nga xamante ne mooy Nathan Tella, nekk joueur ca Southampton. Ñoom nag waa Southampton abal nañ ko club bi nga xamante ne mooy Burnley. Burnley nag moo ngi nekk ci deuxième division Angleterre, daa wàccoon saison bi passé. Seen coach bu bees bi nag di Kompany, moom nag moo ngi sàkku ci waa Southampton pour ñu abal leen ki nga xamante ne mooy Nathan Tella, ndax nee na compté na ci moom pour bu nga xamante bu pour mën a yéegalaat club bi di Burnley déwén ci championnat Angleterre, jógee ci D2 bi yéeg ci championnat 1 bi. Ñu wax ci international sénégalais bi nga xamante mooy Mbaye Niang. Finalement nag moom Mbaye Niang jege na équipe bii nii di Ajax fële ci championnat bu France. Mbaye Niang, international sénégalais boobu noonu, kan mën nañoo rafet njort ne dina football ak Ajaccio. Équipe bii di Sassuolo nekk fële ci Italie, ñoom nag jënd nañ joueur bi nga xamante ne mooy Andrea Pinamonti, nekk fële na jógee fële ci Inter de Milan. Pinamonti nag waa Sassuolo ñoo ngi ko récupéré juste pour mu mën a remplacer ki nga xamante ne mooy Scamacca. Scamacca nekk attaquant fële ci Sassuolo. Waa Sassuolo dañ kaay jaay ren, kuñ bëgg mu remplacer ko nag du kenn ku dul Andrea Pinamonti fële ci Inter de Milan. Bu ñu jógee foofu, ñu wax ci club bii di Barcelone. Ñoom nag ba tey ñoo ngi actif pour signer ren ñaari, pour signer waat yeneen ñaari joueur. Ñaari joueurs yooyu bokk na ci ki nga xamante ne mooy Marcos Alonso di latéral gauche, mën loolu la muy def, nekk fële ci Chelsea. Xel nag mën nañoo jàpp ne ki nga xamante ne mooy Marcos Alonso dina signer foofu noonu ci Barcelone, na accord am na, ma Alonso dina signer fële na ci Barcelone contrat wu 3 at. Barça tamit ba tey ñoo ngi dox ci joueur bi nga xamante ne mooy Bernardo Silva, di milieu terrain, nekk fële ci Manchester City. Seen bëgg-bëgg tamit nekkul dara dul ñu signer joueur boobu noonu di Bernardo Silva. Waaye pour loolu am nag, foog Barcelone jaay ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong wala Piqué wàññi salaire am, bu ko defee Barcelone mën a jënd kooku noonu di joueur boobu noonu di Bernardo Silva ngir mën a ñëw doxal foofu noonu ci club. Barça nag suba lañu war a door seen championnat, première journée bi ñoo ngi war a daj équipe bi nga xamante ne mooy Rayo Vallecano. Waaye nag buñu amul chance, dana joueur yi nga xamante Barcelone mujj na leen a jënd, ñoom duñ fubal, ndax lu waral loolee mooy di joueur yooyu noonu ba tey Barcelone inscrire gu leen ci Liga, maanaam joueur yooyu ba tey valable guñ pour ñu fubal ci Liga. Bokk na ci mel ni Kessié, Rafinha, Lewandowski, Christensen, Ousmane Dembélé, moom mi nga xamante dafa renouveler contrat am, ak ki nga xamante ne mooy Sergi Roberto, bokk ci tamit joueur yi nga xamante dañoo renouveler seen contrat. Moo tax it mën nañoo jàpp ne suba Barcelone buy fubal yi match boobu noonu du première journée war a daje ki nga xamante mooy Rayo Vallecano. Joueur yooyu ñu lim, bu leen Barça inscrire wul tey ci journée tey bi, ñoom duñ mën a bokk match boobu noonu ci jongante boobu noonu dox ci diggante Barcelone ak Rayo Vallecano. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet, ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci yeneen information, incha Allah rabbi.